Agsi nañ, incha Allah.
Jërëjëf professeur. Yow Oustaz Assane, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu nag ànd bi ñu nekkoon woon Touba. Ci kanam tuuti dinaa ñëw ci la nga fa nekkee woon, waaye maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk yi.
Maa ngi lay delloo nuyu, El Hadj Assane, di nuyu Moulay Abdoul Aziz, professeur Alfi tamit yaakaar naa dafa tardé tey.
Waaw.
Kon tey yaakaar naa ñi tardé bëri na. Di nuyu aussi mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, di leen ñaanal aljuma jàmm, El Hadj.
Jërëjëf Assane, ci kanam tuuti Adja Binta Diallo dina teew. Alfi moom tardéem gis nga nam ñu def Touba fii la nu ba. Heureusement mbokki murid yi ku ne xam nga leen ak seen i bernde, kon ñàkk a teew waañu Alfi taxul ñu tumranke fa. Macha Allah, ñuy gërëm ñëpp nag, sëñ Galas Kaltum rawatina, am na fa reer boo xamante ni sëñ Assane ak Oustaz Pape Hann la ngeen fa def ak jiili, wax dëgg Yàlla ëpp naa yeggee waa Ndakaaru. Ñu tàmbalee rek daal di def léemaay gi, ndax mbir moom boo ci dugg da ngay léemu, loolu la ñu xam ci mag ñi, n'est-ce pas docteur Massamba? Kon il faut ñu daal di def léemaay gi. Tey nag Oustaz Mor Thiam di dikk ak yéen ci njàngaleem ku tedd ki Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko waral mooy nit ñi daa mel ni dana ko fàtte lëf, ndax bu demee bay sulli néew ak xërëmante suñu biir ak yeneen, kon mel na ni daal ñu ngi daal di jaar fu may ci yoon wa. Ñu ànd ak Mor Thiam ci micro Assane Seck.
Waaw Hadj Assane, tey jii léemaay bi dafa jëm ci fàttali sunu bopp, fàttali jullit yi. Lan la ñuy fàttali sunu bopp? Mooy njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, surtout ci yi xew léegi ci jamono. Bu ñu demee doomu aadama nu mu tedde, nga xam ne yegg nañu ci di ko sulli. Bu njëkkoon dañu waxoon ne nañu suul nit bu faatoo ngir suul ko suul bu xóot pour mu mucc ci xaj yi nga xam ne ñoo koy sulli. Léegi nag dem nañu ba xaj yi yar nañ leen, ba xaj yi nite, waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoo nite woon léegi ñoo wëlbatiku di def jëf ja nga xam ne xaj yi doon nañ ko def. Jar na nag ñu xam ban importance la doomu aadama am. Doomu aadama mooy koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem dafa wax ne nit su faatoo ba ñu suul ko, nga dem toog ci àndu saf ànd bu ñu boyal ba mu yóoj, nga toog fa safara bi di lakk fi nga toog, lakk sa yére ba lakkaale sa yaram, moo gën nga toog ci kaw bàmmeel. Boobu rek doy na sëkk nit war a mën a bàyyi xel bu duggee ci ay armeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp kuy gas bàmmeel ba gis ci yaxu doomu aadama, amuloo sañ-sañu damm yax boobu, dañ ko war a dajalewaat, gasaat ko, suul ko. Waxantuma laag nag ni doomu aadama tedde, nga xam ne keroog ba Sayyidatuna Aysa faatoo, ñu jël ko ci jaat ji di ko yanu di ko yóbbu ci armeel ya. Kaddu ya ñu waxoon ne xool leen ki ngeen yanu, tedd nga gi nekk ci moom. Seydina Omar ñëw jàkkaarloo kaaba gi ne ko li ngay tedd tedd, doomu aadama moo la gën a tedd. Doomu aadama boobu faatu, Yàlla sant ñu li mu sant ci moom, ñu gas ko suul ko. Say intérêt bopp, say intérêt bopp tax nga dem gas bàmmeel ba sulli ko. Yaa ngay xotti càngaay, yaa ngay am looy dugal ca biir néew ba, ngir lan? Ngir falu wala nga am. Ñaar yooyu bu fekkee moo la yóbbu ci nga def loolu, war nga xam ne li nga def waroo ko woon a def. Donc yooyu yu jullit ñi war a bàyyi xel la, xam ne jullit bi bu faatoo ba ñu suul ko, nit ki sax laay wax, parce que yonent bi toog na am benn néew buy romb, mu ne ñokket jóg taxaw, ñu ne ko kii de du ab jullit, mu ne wante doomu aadama la. Kon tedd nga boobu, teraanga boobu, nañ ko jël delloo ko suñu néew yi, di leen ñaanal njëggal, di defar barab ya ñu nekk te sàmm leen, aar leen, ndax ñun foofa la ñuy mujje, te bëgg nañu bu ñu demee, bu ñu ubbee suñu dossier, la ñu fa war a fekk ñu fekk ko fa. Kon sangoo gàllaaj bu daganoon sax jarul boobu, takk gàllaaj bu daganoon sax jarul boobu, suuroo gàllaaj bu daganoon sax jarul boobu, waxantuma la ak bëgg pal goo xamante ni ki bu ëllëgee nga folleeku. Yàlla na nu Yàlla xiir ci njub. Ñi ngi baalu ñëpp àq, baal nañ ñëpp àq.
Amiin yaa rabbal aalamiin, yàlla na Yàlla boole ñu ñaan gi. Oustaz Mor Thiam, ñu koy gërëmati di ko sant. Oustaz, xam naa dégg nga sa naatangoo ci wàllu tolluwaayu nit ñi bu ñu demee bay def yenn jëf yi, naka lañ mën a def daal ba xel yi dellu si? Parce que man dama jàpp ni xel yi ñoo fi jógee léegi.
Waaw El Hadj Assane, xam nga nit moom bokk na si nature am, chaque fois day bëgg di am. Moo xam alalu àdduna la, moo xam palu àdduna la ak yi ni demee. Mais nit ñi dañu gëma, dañu ragalatul Yàlla. Ba dafa am yoo xamante ni boo demee ba koy def, fekk sa nawle doomu aadama suñu borom jël ko, Ñu jël ko denc ko, nga ñëw di ko solli, di xotti ay càngaay ak di sol ay téere, sulli ay béjjën ak yu kenn xamul, te dara warula ko lu dul àdduna. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne loolu inconscience mënu ko ëpp. Kon nit ñi ñu delluwaat seen digg, xool seen diggante ak seen borom. Maa ngi lay dégg ba dén ba yaa ngi koy wax ci li si penc mi. Dafa am loo xamante ni ëllëg yow yaa fay tëddi. Fa ngay tëdd ëllëg, bëgguloo ko la def noonu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nit ki lépp loo xamante ni moom ngay bañ rek, bul ko def sa morom.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañ bàyyi xel bu baax si li ñuy def, ñu xam ne daray àdduna jaru ko.
C'est très important di wàccu ak njàngaleem ku tedd gi aussi, bu fekkee nee nga jullit nga. Ndax Oustaz Mor mu ngi koy fàtte, da ngay gis ñoom dañ naan jullit lañu, mais seen doxalin moom da dul am benn rapport ak jullite. El Hadj Abdou Aziz.
Waaw, El Hadj Assane, boo gisee armeel daan am, ñu daan wut lu ko aar, dañ daan bañ rab yi dugg ci di ko gas. Bu ñu demee ba nit di ko gas, moog rabayam. Parce que géeng ba tey ñu naan armeel sàngam day ay xaja fa dugg di sulli bàmmeel ya, ñi aar ko, tëj ko, di ko wutal. Donc ku def loolu rek yaa xaj yeneen. Beneen bi ci des, El Hadj Assane, nit ñi doyloo tunu ba pare nanguwunoo liggéey. Parce que El Hadj Assane, boo nangoo liggéey daan doole, xam ni ku liggéey tedd, war ngaa mën a xam ni loo bëgg ci àddina boo liggéeyee mën nga ko am.
Dëgg la.
Ñetteel bi ci des mooy diine dafa dàqu. Ñuy jullee fi ne, waaye jullit bariwu fi. Ñu julli moom bari na fi, këpp këppal, mais jullit amu fi. Parce que jullit mooy dox sa digganteeg sa borom, indi loo xam ne bu ëllëgee dafa def, parce que ka tëdd tëraayam la tëdd, yow di nga tëddi sa bos. Comme di nga tëddi sa bos nag, war ngaa xam ne loo def bu ëllëgee dinañ la ko laaj. Man daal li ma El Hadj Assane fi ma àgg, fi ma gis ci nit ñi daal, alal àddina daal àggal na leen foo xam ni ñoo bàyyi may ñoo deen ñoo yem.
Dëgg la.
Ba noonoo weccoonte sax ñoo bàyyi may.
Doy na waar. Merci El Hadj. Professeur, ci wàllu rek njàngat bi nga xam te ni am nga ko ci.
Waaw, njàngat bi ñaari baat yi rek, fàttaliwaat nit ñi ñaari baat yi. Ndax armeel la ñu wax ak bàmmeel. Boo gëstoo ci wolof da ngay xam ne armeel, xam nga wolof ni muy tëggee baat yi, da nga naan aar melo yi. Ndax nit bu fekkente ne dafa dundam dafa jeex, boo ko bàyyee, li tubaab di wax décomposition, ay melo day bëri, ay melo day jekk ba càgg mu funki, jekk ba càgg mu pett, jekk ba càgg mu médd, jekk ba càgg mu wow, ay sax di ci génn. Léegi ñu ne kon nanu aar melo yi, loolu mooy baatu armeel. Xam nga kon foo xam ne nit ki ay meloom, ay suturaam moom lañ koy yokkal, yow boo demee di wuññi sutura booba ngir yow sa sutura sa bopp, xalaatoo ne ëllëg yow it mën ngaa dee foo xam ne kenn du aar say melo. Ñu ne bàmmeel, ñu ne ba la lay bàcc sa melo, na nga dee rek la nit ñi jàppee ne noonu nga mel. Mais bis buñ la sullee nag, loola dañ ci am mbetteel mbaa ñu am ci gàcce. Kon man loolu laay wax ne nit ñi bu fekkente ne dafa am mbir ñu tuddee ko dara, waaye léegi jox ko tolluwaayam, jox ko tolluwaayam. Léegi nag li ñu wax man du ma ci ñëwaat. Bu fekkente ne alal a tax wala cër a tax wala xaw ma lan moo mën a tax nit dem fekk moroomu nitam. Ndax loolu man yemale naa ko daal ak dagg yàppam di ko lekk man.
Doy na waar. Jërëjëf. Ca wàllu dayoo ak cër ak lépp ci àddina Yàllaa koy joxe, n'est-ce pas? Ñu ziar bu fekkee ni noppi na soxna Alfi, ndax am na solo ci kër gi. Ah, fu naan ko dugg ci kër nuyu ñëpp tëb borom waañu, bu añ jotee nga mere sa bopp. Alfi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, xanaa di la wax ni namoon nañ la rek.
Mais maa la raw. Aziz mi ngi may jaawale rek ma métti. Aziz xam nga moom.
Man la gën a métti.
Moom tagalam xam nga Aziz. Xam nga Aziz mbaxana ñu ngi koy tagaleeg man bokkul.
Affaire miinante la rek, su ma demee ba ci kanam xam naa tonton Assane bi dina ñëwaat.
Alfi, jërëjëf. Gis naa mu tegal ñu doomu ananas boo xam ne ku bàyyi woon Aziz tey mu xolli ko dem ak moom.
Waa gis nga.
Ban plat nga ñu proposé tey?
Tey ananas bourdalou la ñuy defar. Mu nekk benn recette ancienne boo xamante ne ca époque roi yi lañ ko doon togg. Donc li koy composé, benn génoise lay nekk ak benn crème anglaise boo xam ne dañ ciy yokk ay dogu ananas. Donc tey ma jël ananas nature bi nga xamante ni bëri na trop ci marché bi te yomb loolu, donc moo tax ma andi ko. Donc ci kanam recette sucrée lay nekk ak les Sofia.
Jërëjëf. Ci kanam tuuti lay doon, ñu continuer rek nuyoo yi laata ñuy dalal soxna Fatou Kiné Dem. Fàttali it ne Oustaz Pape Hann ma nga ca diwaan gu tedd ga Sine Saloum. Ci kanam tuuti ci Yeewu Leen Plus gi 10 heures di ngeen am seen Télévision Futurs Médias Yeewu Leen Plus ak Oustaz Pape Hann en direct ca Medina Baye. Adja, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Mais maa la raw, maa la raw, Binta.
Di nuyu sama xarit Abdou Aziz ak grand bu rafet bi, di nuyu professeur. Moom itam di nuyu Oustaz Assane.
Yaa Oustaz.
Ñu koy waxee te sax.
Moom de bu ah gis naa mu
Oustaz gentleman. Dem moom jean laa gis mu dóor. Dóor ay training.
El Hadj Assane.
Dóor.
El Hadj Assane, ndekki bint bi dama def ni 8 ans la ma.
Ah Binta, gis nga de, waaw, defar na ba mu baax ak càq bi.
Di nuyu Alfie, di nuyu Fatou Kiné, di nuyu toute l'équipe de Yeewu Leen, di nuyu les téléspectateurs de Yeewu leen.
Adja, bul sulli xon équipe bi, bul sulli xon yi.
Jërëjëf. En tout cas Oustaz Assane, wax naa ko Touba ne bu ñu delloo Ndakaaru, ci Dakar door pa laa la yóbbu, dootoo def waaraate. Du ma wax nag li tax. Fatou Kiné, maa ngi lay ziar.
Ziar El Hadj Assane, di ziar it ñi nga sekkal plateau bi.
Ah, robe bi xanaa moom sëñ bee ko commandé.
Waaw, moo ko commandé de, moo ko defar ba mu baax jox ma ko.
Jërëjëf Fatou Kiné. Li waral tooñ yi rek mooy ku amul xaalis mën a am jàmm. Amul dara, weer wi sori na, teel naa sori, banque na ñu am jàmm. Ay ja, météo bi tey nan la bëccëg bi tëddee?
Bëccëg bi ni mu tëddee, El Hadj Assane, xanaa tàmbali ko ni nga ko waxee ak météo bi. Ndakaaru moom mën nañ jàpp rek ni kon xëy na ak 24 degré, Saint-Louis 22 degré, Matam 22 degré, Linguère 22 degré, Diourbel 20 degré, Kaolack 20 degré, Tambacounda 20 degré, Ziguinchor 19 degré, Kolda 18 degré, Kédougou 18 degré. Bu ca kanamee dana gën a tàng ndax Dakar dana dem ba 29 degré, Saint-Louis 34 degré, Podor 37 degré, Matam 38 degré, Linguère 38 degré, Diourbel 35 degré, Kaolack 35 degré, Tambacounda 34 degré, Ziguinchor 33 degré, Kolda 34 degré, Kédougou 32 degré. Lu jëm ci géej gi ak ndox mi, ñu jàpp nag ni yéeg na loole ba 2 heures du matin jotee la ba mu toftalee 40 simili, ba ca topp dana nekk 14 heures bu tegalee 45 simili. Waaye géej gi dana, ndox mi kon dana daal di yéeg loole bu 8 heures jotee lay doon ba toftal 45 simili, ba ca topp 21 heures lay doon bu tegalee 10 minutes. Lu jëm ci wàllug napp gi ak sunu mbokku nappkat yi, li ñu jàpp nag moom mooy géej gi njort nañ ni dina am jën ndax waxtu yi dàq ngir dem géej jàpp nañu ko 7 heures ak 9 heures, ba ci topp 19 heures lay doon bu tegalee 15 simili, jàpp 21 heures bu tegalee 15 simili. Jant ma nag daal dinay so loolee ca 7 heures la bi mu tegalee 22 simili. Fenk na, waaw.
Xaar sogi jant bi bu soo heure bi moom, wax dëgg yàlla, lambatu gi dina bari, lambatu gi.
Wóorul sax nag.
Mu ngoog.
Kon jant bi fenk na, loolu bi 7 heures jotee la ba tegal 24 simili, dana daal di so. Bu 18 heures jotee ba tegal 42 simili, El Hadj Assane.
Wax dëgg ne waaw, on comprend. Donc jant bi soowagul.
Jant bu fenk moom heure bi wóorul.
Incha Allah, waaw, soo heure bi wóorul. Ñu ñëw ci revue de presse bi nag rapidement, xëti yéenekaay yi, tàmbale ak sunu waa kër ak njiitam Aline Badara Fall ak musóoram, Observateur. Léegi gars yi nee nañ nga yëkkatil leen rek caméraman bi ñu xool xët bu njëkk bu Observateur.
Ni nga ko waxee, Hadj Assane, Observateur xët bu njëkk bi ni ñu ko gisee ni mi ngi aju nag ci li nga xamante ni fësal nañu ko jëm ci sëkk bàmmeel yi nga xamante ni ñi ngi koy gas jamono yëpp, ñu koy laam-laamee, coow li bari lool ci sëg yi. Am na nag lu bees lu xew ndax am na ci ay bàmmeel yoo xamante ni nee nañ ka ko doon gas moom mujj naa feeñ. Moom waajooju daanaka sax mën nañ jàpp ni moo gasal boppam kàmb, ndax li ñu jàpp ci moom mooy dana daal di delluwaat ca kanamu parquet ba. Bii nag moo nekk ñaareelu yoonam. Li ko feeñal nag bokk na ci ay wooteb téléphone, waaye am na keneen koo xamante ni tamit gis nañu ni moom ab gaskat la, moom it daal nañuy jël ci moom ab, nangu nañu moom ci moom ab téléphone portable. Moom nag waa ji mi ngi tudd Sayer ñi ngi nuñ ko waxee. Kon bii mooy ñaareelu yoonam mu fas yéene dellu ca kanamu parquet ba. Ñu àddu ci beneen yéenekaay di Le Quotidien. Yéenekaay bi nag ni ñu ko gisee moom daal di àddu nag ci diplomate yi nga xamante ne dañoo taxaw temb ñoom it ngir jihaat, ndax terroriste yi la ñu ne ñoom la ñuy xeexal, ñoom it ngemm nañu ngir doon ñoom it ay jihadiste. Ñu yegsi si yéenekaay bi di Le Populaire, moom nag daal di addu ci Parti démocratique bu Sénégal, ndax moom nee nañ dañu jàpp rek ni li nga xamante ni moom mooy wàllu candidature am dañ ko yóbbu second plan. Libéraux yi nag ñoom fi mu ne nii jaaxle nañu lool. Li ko waral mooy nag fi mu ne place ba nga xamante ni moom la ñu am ca pencum ndawi réew ma nekk loo xamante ni neexu leen na benn yoon. Waaye nag Karim Wade moom it àdduna ci ñi nga xamante ni dañuy mbubboo turam di def nag sudul noonu, loolee la bëgg mu dakk. Ñu yegg si si yéenekaay bi Di Enquête. Enquête nag daal di àddu moom it ca ka nga xamante ni mooy defkatu njombe ba, di gas sëg ya, di gas li nga xamante ne rek moom mooy bàmmeel ya. Sayer ñi ngi niñ ko waxee moom ñaareelu yoon kon muy demaat ci kanamu parquet ba. Niñ ko gisee nii, ni ko Enquête fësalee, moom sax mujj naa gasal boppam ab kàmb ndax li nga xamante ni moom la doon def. Ñu yegg si Libération. Libération nag moom daal di addu ci ki nga xamante ni moom mooy Abdourahmane Mendy. Moom nag gis nga niñ ko gisee, mu nekk koo xamante ni nee na moom daal moo yore baat di waxal ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekk ci ay tolof tolof. Moom moomee nag ñu jàpp ni ab ni ñu ko jàppee daal ab peintre la boo xamante ni nii peintre bu àndut ak xelam la. Ñu yegg si beneen yéenekaay di Réew mi Quotidien. Réew mi Quotidien nag daal di wax nag ci wàllu koom gi nga xamante ni nemmeeku nañu ko ci wàllu géej gi. Niñ ko gisee muy nataalu njiitu jëwriñ ni di Boun Abdallah Dionne. Moom nag daal di nay fésal ay chantier yu bees yoo xamante ne nii mooy chantier njiitu réew mi Macky Sall. Loolu yépp nag aju ci dooleel koom-koom gi ci wàllu géej gi. Ñu yegg si yéenekaay bi di Direct Info. Direct Info nag di wax ci ndaje mi nga xamante ne ni du ñàkk mu am ci diggante Macky Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Modou Bousso Dieng. Moom nag dafa mel ni fi mu ne nii daal li muy ni muy doxee nii day wane ni boo sàgganul dana daal di dem fare ji ak waa APR. Ñu yegg si beneen yéenekaay di Grand Place. Grand Place wax nag ci financement yi nga xamante ni jëm na ci réseau di kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb jigéen ñi. Loolu yëpp nag aju ci wàllu émergence lanu wax, mooy lépp loo xamante ni aju na ci wàllu yokkute. Loolee la Grand Place fésal. Zoom Info daal di àddu moom ci li nga xamante ne rek moom moo jëm ci libéraux yi nga xamante ni fi mu ne nii ñoom ña ngay def naka sudul noonu, ñoom libéraux yi di wane seen bopp, ni ko yéenekaay bi fësalee di Zoom Info, di wane nag ne fi mu ne nii libéraux yi dafa mel ni dañoo daal di manko. Ñu àddu ci Stade moom sax la ñuy jeexalee, muy Stade nag wax ci wàllu sunu gaynde yi nga xamante ni amaguñu 23 at. Ñoom fi mu ne nii mën nañ jàpp ni lajj nañu ci CAN bi ñu doon amal fii ci Sénégal, waaye fi mu ne am nañu beneen chance la ñu jàpp ngir dem mën a fekkee ji Jeux olympiques yi nga xamante ne war nañ ko amal ci Rio de Janeiro. El Hadj Assane, nii moo gënoon fes.
Troisième place bi.
Waaw, bu ñu ko jëlee.
Incha Allah. Libéraux yi mooy waa PDS. Xam nga boo nee libéraux yi rek, suñu maam yi jëkkër yi dina waa ñan ñooy libéraux yi, da nga naan waa PDS.
Waa PDS.
Wala nga ne waa Abdoulaye Wade. Moom la ñu gën a miineel ndax moom xam nga moom Abdoulaye Wade moom seen maas la.
ñoom waa Abdoulaye Wade sax.
Suñu maam ñu koy ziar ca Versailles. Jërëjëf Fatou Kiné Deme, xam naa 8 heures nga ñëwaat ci xibaar yi.
Incha Allah.
Fi leeg boobu xam naa jant bi moom dina ne fàng ci asamaan si soowagul. Abdoul Aziz, ñu dellu rek ci sunu sëriñ su baax si, Imam Bachir Ndaw, moom la sëñ Assane waxtaanal. Mu daal di fàttaliwaat gars yi rek, waaraatekat yi wax nañ ba sonn, wax dëgg Yàlla, bu nee buy sulli néew ak xërëmante ca ku ne xam nga ni dee du jaas. Góor gi Ndaw loolu lay waxtaan ak ñun, ñu teewlu ko. Imam Bachir Ndaw fàttali ne ku ñam dund di nga ñam dee, ca ku sulit di nga tëdd ëllëg foo xam ni boo moywul la fay fekkit. Kon lu mat a sóoraale la, kenn mënut a dund éternellement. Imam Bachir Ndaw ak Oustaz Assane Seck.
Suñu xutba tey ñu ngi ko def ci aaya boobu nga xam ne Yàlla moo wax ne waxal ne dee topp leen, dee gi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy daw day dajeeg ñun, du loo xam ne daf ñoo topp. Yàlla ci bopp moo wax ne kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Lépp lu nekk dana jeex ba mu des Yàlla. Waxal yonent bi ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun. Yow yonentu, da nga dee, ca ñoom itam danañ dee, ci danañu laaj. Kon doomu aadama ji war na bàyyi xel bu baax a baax a baax ci boppam, ndax képp koo xam ne Yàlla bind na ko rek dana mos dee. Te bu nit ki bu génnee àddina danañ ko suul, te buñ ko suulee dana dund foofu beneen dund, muy xayaat boo xam ne moom la ñu xayaatul barzaxiya. Jamono ji nag toll nañ foo xam ne nit ñi ragalatuñ dara, tiitatuñ dara ndax àddina. Alquran dafa wax ne zaharal fasaadu fil barri wal baxri bima kasabat aydiya naas. Sànkute gi ak yàqute gi feeñ na ci jéeri ji ak ci jaww ji ngir nit ñi seeni bàkkaar. Oustaz, jamono jii nit ñi bëgg àddina jaral na leen lu nekk, bëgg àddina jaral na leen ñu dem ba ci ay bàmmeel di.
Sulli gëm njaber ak yëfi caaxaan jaral na leen ñuy dem sulli ay niw, di jël ay liggéey di ci def. Ca Alquran waxoon na ne wala yuflihu saaxiru xaysu ata. Njaberkat ak lu ko Yàlla mën di jox, lu mu ko mën di jeyee, du baax le mukk te du texe mukk. Dafa am yoo xam ne nit ki war na ko bañ, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax affaire yi bàmmeel, dafa wax ne jullit bu nekk war na dem ci bàmmeel ziyaara ko, ndax ziyaara yi mu koy ziyaara dafay dindi xoomaa gi nekk ci xol bi. Barab la boo xam ne barabu waarukaay la, ndax ki nga gënoon a xam ci àddina, Yàlla mayoon ko lu nekk, mu mën lu nekk, mu xëy rek tëdd, ñu ne anamu, ñu ne dafa feebar, mu xëy ba ne jógee na fi, ñu dem gas ba mu xóot suul. Loolu ku mu waarut, wax dëgg Yàlla dara mënu laa waar. Nit dana dee ci balaa ñu ko fiy jëlee ñu dem dagg cëram. Nit dana fekk nit koo xam ne mu ngi dund xale, nga sàcc ko, jël ko, rendi ko, jël ay cëram def ci, nga ne alal nga bëgg. Nañ gëm Yàlla, doyloo Yàlla ci rafetal utin wi. Maa ngi ziyaara ñépp ci àjjuma ji. Yal na Yàlla yokk seen mën-mën, yokk seen xiwal, defal ñu sutura, def ci réew mi jàmm. Ñi jiite réew mi, Yàlla may leen tawfiix, dégg nga, bañ jëmale Sénégal fi ñu ko yaakaare. Yàlla mën na loolu, yàlla na ko Yàlla def.
Amin. Ñuy gërëm bu baax Imam Bachir Ndaw, di ko ñaanal bëccëgu jàmm, rafetlu li nga xamante ni mooy pàttali gi am na ci solo lool jëm ci askan wi. Di leen leeral ne tey suñu gan nag, mbokk yi, di monsieur Ibrahima Sow. Ibrahima Sow mooy directeur laboratoire de l'imaginaire. Li waral rek invité gi mooy wàllu jamono ak coow li fan yi, sulli néew ak wàllu xërëm ak loolee nga xam ne mu ngi ci xel yi, di ngëm-ngëm ci askan wi, loo xamante ni xëy na mbiram jabar ak yooyu la gën a jege, wàllu animisme ci jamono yi ñu toll ci wàllu l'islam ak jéego yi am solo yi mu def ci réew mi. Ñu koy gërëmee suñu maam yu baax yi nag, wax dëgg Yàlla, sanc fi diine ji, tarixa boo dem fii Sénégal gis ngeen nam ci góorgóorlu boobaak léegi. Waaye bu ñu demee ba yëf yëpp nag commencé am lu cay gàkk, faaw ñu taxaw waxante suñu biir jëm ca wut saafara. Moo waral ñu daal di invité Ibrahima Sow, monsieur Ibrahima Sow, directeur de l'imaginaire. Directeur, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa teewaay.
Maa leen di nuyu bu baax, di leen sant.
Jërëjëf Sow, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yitte yi bari na te waxtu wi teel na. Nangul nga ñu invitation bi. D'abord, laboratoire de l'imaginaire, pour mbokk yi ñuy seetaan ñu xam ban kër la, ci lan la yëngu.
Mais sama wolof nag leerul noonu. Laboratoire de l'imaginaire mooy en fait, man IFAN laa nekk. Li may gëstu mooy, disons, affaire suñu ay cosaan, mentalité, représentation, ay faru rab, coro rab yi nga xam ni presque chercheurs yi souvent toppatoo wuñ ko daal. Ak maraboutage yi, affaire liggéey yeeg ay xon, maanaam suñuy aada. Parce que dañ si dul gëstu. Xam nga lu si gën a bari tubaab yi ñoo ñëw di ko gëstu, pour ñun dañ ko néewal daal. Te lu am solo la si dundu aadama, maanaam gis nga léegi dafa mel ne affaire yi moom dafa gën a xew daal.
Li waral ñu ci gëstu ba taxawal ci institut yu ne ak di ci defi recherche, ça veut dire que ni du rek yu bon yu mel ni ay sulli néew moo ci am, am na yu baax.
Non, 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 bien sûr am na yu baax quand même, ay yu bare ngi fii. Bon, je ne sais pas. Bon, man, bon, yi ma gëstu, par exemple livre yi ma bind si faru rab, coro rab, ay saaga, ay xaxar. Nit ñi ni ñuy waateeg. Am na faru rab, coro rab, sur les représentations de la mort par exemple, ay affaires yu bari daal, du lu bon rek, je veux dire. Bon, Ay xalaat yu baax am na, peut-être aussi les superstitions.
Dëgg la.
Xam nga lu tax nit ñi suba su yeewoo di sotti ndox ak ñii di wax ni ay nu mu tudd, li jigéen wax gaaf.
Gaaf.
Xam nga balaa ngay takk jigéen da nga koy xool. Am na ñi nga xam ni su dee seen gémmiñ dafa tuuti bu leen takk. Ñi nga xam ni seen épaule day laalante, soo leen takkee da ngay dee. Bon, affaire yu mel noonu, xam nga.
Te yëpp c'est des choses qui se vérifient, da lay am nga gis.
Yooyu nit ñi dañ ko gëm.
Dugg ci mu am gaaf.
Xam nga li gën a graaw mooy gëm-gëm. Nit ki li mu gëm dafa graaw, dafa fort si moom. Même mënoo ko si génne. Xam nga du affaire xel rek.
Dëgg la.
Affaire bopp la daal.
Professeur, ñu wax ci lu jëm ci li waral ñu invité la tey, mooy wàllu xarfa fuufa yeeg suli néew yeeg exhumation ak profaner ay tomb. D'abord yow du lu la bett de wala?
Non, bettuma parce que gëstu naa si bu bare. Léegi nag dafa gën a xew, xëy na nag journaux yi tam seen liggéey la, moo tax affaire bi gën a fës. Mais dañ ko doon nëbb, mais lu gën a bare, c'est que àddina bi muy gën a metti, nit ñi di gën a dugg encore di régresser, maanaam di dellu gannaaw. Li leen sosal, li tax ñu koy def yu bare la daal. Soit affaire u xaalis la, wala affaire nguur, wala rey nit, Wala tëj gémmiñu avocat bu, enfin ñi nga xam dañ leen bëgg a tëj, wala ay problème moo tax ñu fay dem. Wala ñii di xon seen jabar. Mais nag li am si cimetière moom, lu bon rek la mën a nekk. Du lu baax. Cimetière moom, c'est symbolique de la mort la, li nga xam ne lu bon la daal. Dem wuti suuf wala ubbi ngaamu ku dee, def si téere, comme ça dootul wax. Yu mel noonu daal moo fa am. En revanche, yooyu pour cimetière yi la. Mais ku bëgg par exemple tëkk jabar wala sëy, si jàkk yi ngay dem, ñu wax la ñetti suufu jàkk wala ñeenti suufu jàkk, wala dem marché, parce que yooyu mooy kii yu bayre. Xam nga, symbolique la daal. Pour ñoom fii, lu bon day xëcc lu bon. Lu baax day xëcc lu baax. En fait, magie la, magie. Loolu mooy magie, mais du luxus lu nga xam ni day dem. Magie mooy nga foog ni mën nga changer dara si ay affaire. Par exemple, nga dem si seetkat, mu ni la soo saraxee ñetti bëy, ñeenti kii, di nga am lii, di nga am lële. Du sa mérite bopp, yow doo liggéey, toppatoowuloo dara, li ñu la wax rek ngay def. Parce que loolu mooy sa bëgg-bëgg, mooy sa gëm-gëm. Loolu nag moo commencé dangereux, parce que nit ñi dañu wóoruwul seen bopp, bëgguñu seen bopp.
Dëgg la.
Du rek nit ñi, société itam souvent noonu la. Xam nga la ñuy doxee. Te loolu c'est extrêmement dangereux. Nit ñi dañ leen war a jàngal ñuy wóolu seen bopp. Génne yenn yi. Religion def ko tere, xel def ko tere. Mais gis nga nit ñi dañ koy def quand même.
Ah ouais. Comme ni nga ko waxee, baaxul ci penc, parce que dañuy dem ba rationalité sax dootul amati. Rationalisme bi penc laaj pour dem émerger, ni ñu koy waxee. Ñu ngi naan émergence, mais ay exécutant pour émergence bariwu fi de.
Am moo émergence bi dafa bare xumb xumb ba léegi amatul sax njëriñ quoi. Ko émergence, le Fouta profond émergent, Pikine émergent, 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 ba xamatuñ lan la. Émergence ci xel yi la, ci xol yi la, ci xalaat yi la.
Dëgg la.
Léegi je pense que li am mooy nit ñi dañu jaaxle aussi souvent. Mais lii indiwu ko de, du affaire u jaaxle rek. C'est-à-dire ñenn ñi quand même dañu normal lu ñu daal. Bon, par exemple, am na ñi nga xam ni dañuy wut ay albinos, ay puune.
Ay puune.
Dañu wax ñi amoon sida par exemple, à une époque dañuy wax suñu tëddee ak xale bu musula xam góor, seen maladie dafay jeex. Wala soo tëddee ak puune, da ngay am xaalis. Am na ñi nga xam ne dañuy teg seen oto yu rafet, dem jëli ay laago pour tëdd ak ñoom, comme ça dañuy am xaalis. Te laago yi suñu tëdd ak seen biir du tax ñu am dara. Xam nga, sëriñ ñi la koy wax, amuñu pikini, amuñu 15, mais dañ la koy wax nga gëm ko. Dañu wax jox ma 2 millions, ma defal la 100 millions, nga joxe ko. Te pourtant ñi jàng ñoo koy def de, du affaire ay ngaaka. Mais dafa doy waar, xel yi ñoo do am problème.
Ok, mais dafa mel ni aussi escroc yooyu, njublang yooyu koy def ci wàllu psychologie, war nañoo ay de ñoom tam.
Non, ñooñu sont pas, xam nga, psychologie la, parce que sa bëgg-bëgg lañ lay jàppee. Ku nekk ak li nga bëgg lañ la mën a jàppee. Suñ la xamee ni yow doo dem, duñ la jàpp, mais duñu xëy rek di la wax yooyu. Dañ lay meeb daal par ndànk-ndànk. Et puis nit ñi seen bëgg-bëgg la ñu indi. Suñu amee problème, xam nga, balaa ngay xam sa bopp dëgg, nga am vrai problème. Da ngay wax gëwuma, gëmaatuma. Mais soo amee problème, sa doom am problème, ñu ne ah kii daal du affaire hôpital, nga dem waaj a xool ne la rap ko jàpp jinne, dugal la fii, dugal la fii ba nga dugg si. Fekk au début sax yow du sa problème.
Dëgg la.
Mais culture dafa am doole, c'est-à-dire liñ la mooñee ak liñ la yaree, da nga dafay am kii. Kenn mënu la wax fii si dëkk bi rek man gëmuma à 100 % te amul lu xaw a rax.
C'est vrai.
C'est vraiment extrêmement compliqué, mais nag y a des limites. Lu nekk si àddina dafa am limite bi nga xam ne il faut pas la franchir.
Bañ a perdre raison.
Voilà. Non, raison moom, nit ki du doxee raison carrément. Tuuti raison moo am si nit. Vraiment, bon sens bi Descartes di wax, c'est la chose li nga xam ni la mieux partagée. Je pense que c'est l'imaginaire li nga xam ni moo ñuy doxal ñun, suñuy bëgg-bëgg, suñuy désir, suñuy affaire yooyu moo ñuy gën a que raison. Raison bi fonctionné wul bu baax daal.
Kon de ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax, soreetunu mala de bu fekkee ni.
Pardon?
Ma ne soreetunu les animaux.
Non, nit Mala la en fait. Xam nga nit Nit ak mala, bon, yemul.
yëfu mala la.
Sa religion bi ak raison bi mooy tax ñu xaw a nekk nit. Mais religion li mu tere yëpp ñu ngi koy def. Dañu wax ay jullit lañu, vraiment mën nañu seetaat suñu bopp, suñu nekk jullit yombul. Dañuy wax rek. Xam nga déjà jóg rek saraxe noonu ndax Yàlla tax amul. Presque ñu si bare balaa ñu ne sax def nii ñetti yoon jox la, wala nga sàngoo ñetti guro pour am dara. Am na benn roman bu bien bi nga xam ni Aminata Sow Fall mooy bi mbattu yi, la grève des bateaux, dañu xëy rek saraxukat yi def grève. Xam nga loolu c'est très bien imaginé. Bon, am na benn waay dañ ko waxoon dina nekk ministre su saraxee nag.
Mais dafa rey nag, amul ku mu ko sarax.
Ça fait mu jaaxle.
Affaire bi compliqué. Parce que da ngay seet ci oto yi, da ngay gis oto bu nice ñëw taxaw, joxe ñetti mburu, juróomi kii, dem yoonam. Ñoom ñun ñoo bëgg en fait saraxukat yi. Dañuy wax saraxukat yi bare nañ fi, mais suñ fi génnoon, problème ba tey am.
Maa la ko wax.
Day mel ne dootul am connexion ak Yàlla quoi, connexion bi day coupé. Ñoom ñooy dem quoi. Affaire boobu nag, xam nga, du affaire raison.
Dëgg la, dëgg la. Adja Binta, xam nga ni ko professeur waxee ci anecdote rek, am naa benn copain bi ñuy def baccalauréat, sëriñ bi da ko jox benn téere ne ko da nga koy sangoo ci kaw garab. Ma ne ko waxuma la bac, mais loxo bu damm nga fay jëlee.
Professeur wax na
Sangoo garab mooy.
Sangoo garab.
Sang ko ci kaw garab.
Nga yëg ci garab.
Parce que loolu nguur la.
Ma ne ko boo Loxo bu damm de xaj na, waxuma la baccalauréat.
Da ngay yéeg si kaw. Non, mais soo xam nga am na yi nga xam ne soo bëggee nguur tam si kaw garab ngay nekk. Ak dañuy wax même soo koy da nga koy def ci kaw muy wàcc. Wala am na yi nga xam ne da ngay wàcc, am na yi nga xam ne da ngay yéegal.
Da ko boo ko defee boori Tamba ba chasseur jaawale la ak golo dóor la bal lay wax, Adja.
Professeur, da nga wax sànq que nu ñuy gën di avancer, nit ñi seen xel di gën a dellu ginnaaw. Mais man, ce que je ne comprends pas mooy lu tax les gens refusent d'écouter des gens comme vous par exemple, ñi taxaw di leen expliquer que li ñu leen di gëmloo amul. Mais dafa mel ni dafa am benn genre amnésie boo xamante ne dafa emparé wu si ñoom. Ba nanguwuñu gis, nanguwuñu dégg. Ñoom ñi leen di nax rek la ñuy gën a déglu.
Waaw, c'est que dañu am problème, ñi am problème ak ñi amul problème yëpp souvent aussi loolu la. Man mënuñu ma déglu trop parce que aussi peut-être que dans une certaine mesure am na yu ma gëm tam yi nga xam ni keneen waru ko gëm. Mais bon, yow soo amee sa doom mu feebar wala nga am dara bëgg ko, ñu ne la da ngay def lii, da ngay def lële, te vraiment nga seet amul beneen solution pour loolu la quoi. Léegi affaire u gëm Yàlla la moo fi sës ak raison. Kooku nag da nit ki moo koy cultiver boppam, bëgg ko. Xam nga dañoo jullit lañu, mais dem si cimetière yooyu du ay déterrer cadavre rek. Am na yu gën a grave yu ñu fay def, di sulli ay néew. Yenn yi dañuy xaar ba ñëpp dem, ñu dagg ay loxo jigéen di ko mooñe cere, comme ça sa jëkkër dootu la mën a bàyyi. Ay affaire yu grave fa nekk wala ay linceul. Te affaire bi commencé wul cimetière yi de, mu ngi commencé déjà sur morgue yi. Morgue yi dañuy jël saabu yi, dañ ko soxla. Dañ koy soxla. Maanaam affaire u cercueil bi dem aussi, bant yi dañ ko soxla. Linceul bi dañ ko soxla. Mbër yi def ay sengoor dañ ko soxla. Gis nañu quand même depuis lors quand même mbër yi, làmb yi bare na affaire yu mel noonu. Politiciens yi bare na ko. Làmb yi ñi bëgg a xaalis, yooyu yëpp a ngi si. Bon, mais affaire bi du affaire rek da ngay wax nga bàyyi. Kon kay religion bi kon du ñu mel nii.
Dëgg la.
Yàlla wax na, sëriñ yi wax nañ, ñëpp wax nañu, mais teewul nit ñaa ngi def presque lu leen neex.
Dëgg la.
Mais il faut aussi qu'il y ait des il faut ñuy punir nit ñi. Ku nekk rek wax, da ngay gis télé yi par exemple nekk fii, damay faj kii, damay faj sida, damay faj lële, ñu bàyyi mu dem. Fekk xamuñu si dara. Xam nga crédibilité nit ñi tam, nit ñi dañu war a jàng d'abord ak yeewu. Mais lu nekk lu waayu nekk wax nekk wax te xamuñu si dara.
Seetaan gi dafa bari.
Dafa bari.
Autorité également da ngay toog télévision, waaw.
Voilà.
Ñu bari di parce que faj aussi c'est sérieux. Histoire de santé dafa sérieux, dañ ko waroon a gën a encadré.
Non, mais tout à fait.
Waay waay, El Hadj.
Waaw, man day ba professeur, dama bëggoon a laaj ci benn relation boo xam ne daf ma xaw a jaaxal. Parce que dama gis ci suñu société, dañu am lu ñuy wax les objets œuvrés, mooy li nga xam dañ koy defar. Ay gënn, ay layu, ay tame, ay yooyu. Te ñu dem ba bu ñuy parfois ci wàllu xarfu foofa yi, dañ leen ciy indi très souvent. Jël ko, jëlal ànd, jëlal layu wala nga indee wala nga def nangam. Boobu ban relation bi laa bëgg nga expliquer ma, parce que du ma ko mën a dégg ci liñ koy jariñoo ñun di ko dunde ba caag ñu indi ko loo xam ne day nekk loo xam ne dañ nekk sunu.
Xam nga si gën a bare, man mënuma la ko wax parce que sëriñ bi mooy inventé ay relation am. Lu nekk am na peut-être lu muy dem, je ne sais pas, layu xam nga wala tame dafa am lu muy segg.
Segg.
Symbolique bi mooy daal lu affaire am dafay niroog li tax mu jóg, n'est-ce pas? Par exemple, am na ay mariage suñu lu ñuy def mooy kii pour ñaari nit bañ a bàyyante, mooy affaire dëgg yooyu di jamte du bàyyi quoi, nu mu tudd, xaaxaam. Dañuy jël ñaari xaaxaam, wax turu ku jigéen kii, turu ku góor gi, tapp ko. Xam nga xaaxaam soo ko dindee rek day yàqu yëpp. Donc loolu lañ lay jàppee quoi, pour ñoom loolu la. Wala guro, xam nga daggit bi kii, bon, ay symbolique la, c'est-à-dire li baax pour ñoom mooy affaire bi ni mu mel moom mooy, je ne sais pas comment vous l'expliquer parce que sama wolof moo kiiwul.
Mais
Par exemple ni layu di génnee yu bon yi.
Waaw.
Yow mu, ah non, je comprends.
Waaw, yow yaa wax layu quoi, mais mën nga jël beneen exemple par exemple, je ne sais pas.
na yeneen, mën naa jël yeneen quoi.
Wala leget bi, leget ñu la par exemple day lu mu kii rek dafay law.
Wala yu bon yi par exemple, léegi dañ lay wax par exemple dañu wut àlluwa
Xànjar.
Xànjar di ko def si safara, sa xol di bax rek, xam nga yow doo toog quoi. Wala suñ lay xon sa buntu kër, def fa benn fil bi nga xam ne day yëngatu rek, yow sa bopp day kii rek. Wala sëf.
Sëf la.
Jël ko def ko si suufu lal nga toog comme ça, moom rek ngay xalaat, xam nga, pour affaire yooyu la. Wala lu ñu sànni géej dootul baax. Wala xabtal def ko si picc. Naawtal. Xam nga Mel na da nga dem.
Naawtal la.
Bare na daal façon.
Ok.
Wala li ñuy feng si baobab, jël sa tur ak turu jigéen ji def ko si benn kii, dóor si ay, xool leen garab yu bare dañ si dóor ay pont ba mu fees ak ay fil.
Doy na waar vraiment. Kon laaj bu mujj xam naa.
Dëkk bi yëpp la ñu xoolee, dëkk bi yëpp, palais présidence, assemblée nationale, rajo yi, nit ñi si liggéey la ñu nekk guddi ak bëccëg.
Dëgg la, mais professeur, xam naa yow ak démb geeg yooyu seen waxtaan dina neex. Rapidement, dernière question bi.
Moom sama waay la.
Xam naa ko bon.
Waay waay.
Ñoo bokk lu ñuy gëstu. Mais moom li ma gënoon bëgg sax mooy nit ñi bàyyi ko xel. Du ma ko poser question parce que ñoo bokk domaine de recherche, ñoo bokk lu ñuy gëstu.
Tout à fait.
Damay confirmer lu mu wax yépp.
Tout à fait.
Que ne nekkul di wax xalaatam. C'est-à-dire que dama bëgg nit ñi mu leer ci bopp nit ñi.
Ah voilà.
Du nit ku toog di wax lii laa xalaat.
Xam-xam la.
C'est-à-dire li muy wax ni xam-xam la. Lu mu gëstu ay ati ati at, téere yi mu bind ñun jàng nañ yépp. Dañ ko bàyyi cër, respecté ko. Parce que mythologie dafa baax ci société. Gis nga buñ ko fi génnee, nañ ko yamale. Mais réew bu ñu demee ba nit ñi amatuñu gis-gis, amatuñu mythologie, dootuñu am repère. Li tax li fi indi kal ak gàmmu mu rafet, kenn mënu ko justifier, kenn mënu ko expliquer par A plus B. Li fi indi wegeel nit, mag la nga jox ko cër, doomu nijaay, doomu bàjjan, kenn mënu la ko expliquer par A plus B, kenn mënu ko expliquer. Kon daf ci am mythologie yoo xam ne dañuy tax société bi soudé wu. Mais bu ñu demee ba ci biir mythologie yi, dañuy def li ñuy wax des régénérescence, mais pour ñu dundaat dañuy dee ba pare. Dañuy nekk nag benn phase boo xam ne mythologie yi dañuy dem ba kenn dootu leen comprendre, mu am ñu leen di manipuler nag. Je pense que moom li ma gën a intéressé daal mooy nit ñi bàyyi xel ne am na benn barab bu tudd IFAN. Ay gëstukat a fa ne, mais comme ñoom ay nit ñu ñuul lañ, intéressé wuñ kenn. Tey donc damay kontaan ci ñu invité ku dul politicien, invité koo xam ne du journaliste du dara, mais chercheur la. Li ñuy bind du jeex. Alaaji Assane, nañ ko wisaare, nit ñi gën a nitee. Donc loolu lay daanelee footballeur yi. Bu ñuy dugg terrain, ñi nga wax mbëri, mais xoola xoola Europe. Footballeur buy dugg am na nu muy duggee. Tànk ndeyjoor lay duggee wala tànk càmmoñ wala mu sëgg laal gazon bi wala et cetera. Bu ñuy tirer, xooleen Cristiano Ronaldo buy tirer coup franc. Même mouvement yi lay def, même geste yi, dem na ba gëm ne bu ko defee wut noonu du dugg. Kon est-ce que entraînement bi wala représentation bi mu am ci moom boppam, yaramam ak espace bi ak terrain bi, supporters yi moo tax bal bi dugg. Donc loolu dafa li ci ñaaw daal nañ ko génne.
Dindi li ñaaw.
Mais dindi ko fi moom, bu ko kenn jéem a xalaat.
Ëpp naa wax.
Tey nag du parce que dañoo nekk ay nit ñu ñuul moo tax ñu koy def. Bari ko dem ba ma wàccee Paris, métro bi ma génnee, xam nga lu ñu ma njëkk a jox? Kayit woo xam ne dañ koy bind marabu xaw ma lan. Tubaab bi lañ koy jox, tubaab bi koy jël.
Très bien, jërëjëf Massamba. Professeur, looy tàggatoo rek, surtout ci wàllu li nga xalaat ne mooy solution ci comme société bi toll na fii.
Non, li Massamba wax rek la, affaire bi du lu ñuy génne, du lu mën a deñ de léegi tout de suite. Non, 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 non. Plus que nit ñi en fait di avancer aussi dans la technologie, plus ils ont des problèmes souvent de représentation. Affaire bi mooy nga gëm d'abord sa bopp. Fii gëmuñu ni yow sa liggéeyu bopp moo lay may dara. Dañuy wax liggéeyu ndey wala ñaanu sëriñ wala barke baay wala xaw ma leneen, mais du yow mënoo dara. Yow daal accident nga daal, mel na yow doo def dara, da ngay sabablu. Non, xam nga yooyu itam daf lu doy waar la. Xam nga mën nga am yaay bu baax te doo def pot, mën nga am yaay bu bon nga arrivé yooyu. Bon, mais nag suñu ay mythologie la, ay repères sociaux yu kenn xamul. Mais li ñaaw ba ñaaw mooy quand même affaire u cimetière yi. Te le plus souvent kilifa yi ñooy dem di ko di soudoyer, disons, les pauvres là, ñu dem di jënd benn yax par exemple pour denc seen poche wala pour am xaalis wala pour leneen seen kii la. Mais yenn yi mën nañ ko surveiller quand même, cimetière yi mën nañ leen surveiller. Mais fondamentalement, c'est dans la mentalité des gens, c'est-à-dire représentation nit ñi, yooyu mooy problème dans tous les états. Su doon xon yi day dox vraiment comme ni muy doxee, Sénégal musul jël coupe, du def dara. Tout le temps ñun ñuy gagné. Xam nga, nekk président dem rey ay liir taxul nga gagné. Dem xon sa wujj ba mul dee taxul nga am sa jëkkër du am jëkkër. Bon, yooyu yëpp ay problème la.
Dëgg la.
Je pense que il faut que ñu dellu si diine, Dellu si xel. Après rafetal daal.
Très bien.
Et puis nekk jéem a nekk jullit. Parce que wax bi facile na.
Surtout ça.
Mais nekk vrai jullit, problème.
Voilà, son ñu gën a yokk góorgóorlu gi. Professeur Ibrahima Sow, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Merci.
Merci beaucoup. Mu nekkoon ak ñun mbokk yi, monsieur Ibrahima Sow, directeur laboratoire de l'imaginaire, ñu koy gërëm di ko sant. Ci kanam tuuti xibaaru 8 heures yi, soxna Fatou Kiné Dem.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg teewlu xibaaru 8 waxtu yi ci Télévision Futurs Médias. Ñu tàmbali ko ak la xew ca Wakam, cité El Hadj Malick Sy. Ab xale bu góor lañu fa faat, dañu ko jam paaka ba mu ñàkk bakkanam. Ka def njombe la nag moom ma nga mujjee ca hôpital Fann, moom it ma ngi ca jëlee ay gaañu gaañu waaye ñàkkul bakkanam. Ubbi nañu nag ab enquête ci mbir mi. Ña yeewoo nag ca cité boobee ne leen képp la ñu bëgg muy seen kaaraange gox. Dañ ci ànd ak Adia Talla, Thierno Laurent Mendy.
Fii la ndem si yàlla Pape Diop ñàkkee bakkanam ginnaaw xeex bi mu doon xeex ak ki ñu tuumaal ne moo faat bakkan ji di Géej Nduur mi nga xamante ni ñoo bokkoon benn néeg. Ginnaaw jamante paaka seeni diggante, ki faat daal di ci am tamit ay gaañu gaañu.
Démb la xew à peu près ay vers 11 heures, 11 heures 20, non, si guddi ay 23 heures, 23 heures ba presque mën naa wax ne ay 3 heures du matin nelawuñu. Ñoom ñaar ñoo bokk benn chambre. Il paraît que ne sax kii reyee papam moo yar kin rey. Kin rey sapeur jël na ko yóbbu ko. Ki nga xamante ne moo rey den dem ñoom den bañoon wax ne diw la tudd. Ñuy mën a enquête di mën a enquête ba foofu yàlla ñàkkul ne ki nga xamante ne moom leen rey, kii rey daf ko woo, xam naa daf ko njëkk a woo. Léegi nag moom bi mu ko jamee dafa daw, bi mu dawee dafa daanu fële côté cité Asecna. Léegi ñooñu ko for xamuñu nu ndax dafa rey parce que bi mu jamee dafa daw. Léegi nag ñooñu dafa dem ba foofu comme ñàkk na deret bu bëri mu daanu. Bi mu daanoo ñooñu jël ko comme Wakaam la mooy lu baax li may wax, ñooñu it for ko yóbbu ko hôpital. Mais léegi bi ñu làmbee poosam ñu fekk fa 30 000 fayal ka ban faj ka.
Li waral xeex bi mujjee faat bakkan ba léegi xamaguñ ko. Askan wi di ci joxoñ ñàkkum kaaraange gi, li ci ëpp ñi fa gane si ñoo tax ci seeni kàddu.
Nit mënu la dëkkal di la jox ngay lekk di la jox ngay naan, ah jox la foo dëkk amul benn problème, laaju la benn location ñuy reyante. Loolu duñ ko toléré parce que day yàq suñu deru dëkk.
Jéye ji tax na ba yenn ci dëkkuwaay yi yenn ci askan wi dañ ko daal di caxat caxatee, ñu yaakaar ne ay dëkkuwaay yu tuguwul ci yoon la.
Nit ñi duñ fi nekk ñuy rey ay reyante seen biir, ñun ñu fi dëkk reyantew nu ñun ñi leen yaatal ñoom ñuy reyante, loolu duñ ko toléré. Ñun jógunu rek pour dindi baraagu jàmbur wala pël Fuuta la wala séeréer, déedéet, parce que ñun ñëpp benn leen, ay sénégalais leen. Mais tim duñu dëkk chaque saa yu bees, chaque jour nga gis nit ku bees day dem ba yow fi koo fi bëgg a dëkkal danaan du fi dëkk.
Fi ñu toll nii Géej Nduur mi faat Pape Diop mu ngi l'hôpital Fann. Gendarmerie Ouakam daal di ubbi l'enquête. Askanu cité El Hadj Malick Sy fas yéene aar seeni kaaraange gox, di laaj rek képp ku fa dëkk daal di joxe turam.
Adia Talla, jaajëfal la. Wax ci njàng mi ñeel daara yu kawe yi, boo sàgganul nag dana amaat ay jafe-jafe. Loole nag lanu nemmeeku ndax syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, ñoom la ñu jàpp mooy nguurug Sénégal la mu diggee woon ak ñoom matale wu ko, ba tax na nag amal nañu ab assemblée générale démb. Ca mujjantal ga nag ñaawlu nañu limuk étudiants yi nga xamante ne dafay takk lool ci amphithéâtre yi. Tekk tekkaaral ñu nemmeeku ko ci campus bu université bu Ndakaaru. Wéetaay bi tax xel yi di ñaar ci kañ la njàng mi fas yéene tàmbali.
Pourtant ñi ngi décembre, waroon nañoo ñëw inscrire si. Lu tax inscrire? Parce que xam nañ ne bu ñu leen inscrire, étudiants yi danañ fi toog, te bu étudiants yi ñëwee amuñ fu ñu leen dugal, amuñ ku leen jàngal. Donc loolu problème yooyu mooy li ñuy wax loo xam si moo ñu moo soxal Ndakaaru.
Li metti syndicat autonome bi ëmb jàngalekat yi ci daara yi kawe yi bokk na ci li gouvernement bu Sénégal sàmmul la mu diggee woon ak ñoom, muy protocole d'accord ba. Ci firnde sax, lu jëm ci encadrement yi ak yenn ci cours magistraux yi dañu ko ajandi.
Naka la ñuy accepter ñoo xam ne ñoom ñooy tàggat ñi nga xam ne ñoom la Sénégal soxla, ba pare ñu ni këyit? Loolu amul, c'est pas normal.
Beneen bi ci des mooy mi nga xam ne moo sax soxal université yépp, mooy dañuy wax nit ñi li leen lépp lu nguur gi duggoon depuis 16 mars bañ ko signé ci kanam député yi ba jënu tey defu ci dara.
SAES ñaawlu meneen mbir jëm nag ci limuk étudiants yi nga xamante ne takku na lool ci amphithéâtre yi. Loole sax ñu jàpp ni boo sàgganul giraawaali képp lay jur.
Li suñu benn collègue wax tudd na ñu ngi nekk di tàggat ñoo xam ne ay reykatu nit lañu, ñu ngi leen di tàggat ci fac de médecine. Lan mooy loolu? Mooy faculté de médecine, comme faculté yëpp d'ailleurs, dafa am lu mu attan. Ndax booy jël ñi nga xam ne ñoom ñooy dugg, da ngay xool la sa amphi salle yi attan ak tamit la hôpitaux yi attan. Ñëpp xam nañu Sénégal bëriwul hôpitaux. Hôpitaux yi fi nekk déjà, nit ñi da ngay ñëw hôpital pour nga faju déjà, gis médecin bi, yenn saa da ngay dee bala ngay gis sa médecin.
Xeex bi nag tàmbali na xatt, ndax ci gaaw bi ñu dëgmal, conférence nationale bu boole section yi daañu ko amal ci diiwaanu Sikicoor, teg ci nag déposer ab préavis de grève.
Leneen ci wàllu xibaar yi, jalgati àq ak yelleefu doomu aadama dem na ci ba mën koo ndóolloo, ba tax nañu jàpp ni nguuru ko Sénégal moom moo war a jël ay matuwaay, teg tamit ay jumtukaay ngir gunge askan wi, ndax ñu bari ci askan wi xamuñu ni am nañu sañ-sañ bu ñu bëggee faju, bu ñu bëggee jàng, wala boog bu ñu bëggee fay location, ba ci sax wàllu lekk. Mame Biram Diouf.
Ay bés rek des ñu yegg ci fête de fin d'année yi, Dakar di ko waajal bu baax, waaye feetuk ren ji dina wute lool ak yeneen at yi. Li ko waral mooy jëriñ bi yor kaaraange biir réew mi dafa tere mbooloo yi ci yenn bërëb yi. Dogal bi, ku nekk ci askan wi am na ko gisee.
Loo gis rek, nañu seet rek toujours li làqu ci ginnaaw pour suñu kaaraange la pour ñun ñëpp. Xam nga, donc bu nit ñi dajee, ragal naa ni li mën a rax ci biir dafay jafe. Donc bu ñu mënee surveiller benn, bu ñeent dajee wala juróom, day gën a métti. Est-ce que am nañu doole boobu? Est-ce que am nañu xarañte boobu? Loolu yëpp nañ ko xool daal. Donc pour man, luñ ci munti tere rek, ànd naa ci bu fekkee ni ci kaaraange la jëm.
Sama gis-gis mooy, en tant que ministre de l'Intérieur, bu demee ba interdire dara rek, parce que daf ci am ay sources yu wóor.
Meneen interdiction ñëw yokk ci bu njëkk bi. Décembre 2015, xale yi naru ñoo taali pétard. Nguur gi dafa tere njaayum pétard yooyu.
Bon, ñun de vraiment dañ koy naqarlu. Man sens bi ma koy naqarloo mooy quartier bi ma dëkk. Xale yi fa dëkk yëpp ñu ngi may xaar chaque année, man maa leen di taaral pétard. Le fait que ren du ma leen ko defal, lu ma metti la. Je pense que aussi espèce de dérive sécuritaire la quoi. On a peut-être le droit d'avoir peur, sauf si on a tort.
Pas plus tard que biig, sama sët mu ngi may laaj ne ma: "Pa maam, ndax danañ dem seetaan?" Ma ne ko loolu ministre bi tere na ko. Léegi sama avis par rapport à ça moo di ko lu ñu tere nañu bàyyi, mais nag ça n'exclut pas que peut-être, je sais pas, nit ñu autoriser nit ñi jënd pétard taal ko ci seen koñ yi.
Bu ñu yem ci dogal bi, nañu seet lan moo làqu ci ginnaaw dogal bi. C'est-à-dire jaay pétard ba léegi fii mbiru bànneex lañ ko jëlee woon. Léegi bu ñu demee ba ci biir, ba jamono dox ba toll fi mu toll nii, ba mu dem ba tere ko, bu ñu yem ci tere bi, nañu xool lan moo làqu ci ginnaaw lu tax mu tere ko, parce que pétard bu tàkk mën na nëbb lu ne. Donc ci sama gis-gis, loolu moo waral, loolu moo tax mu bugg ko tere.
Décembre ren ji amul dajaloo place de l'Indépendance ak di fa taal ay pétard ngir gàttandu at bu bees bi. Li waral dogal yooyu, ñu mën koo gis ci ñàkk kaaraange gi nga xam ne moo am ci Afrique de l'Ouest gi.
Kon mu nekkoon Dissa Prera, reportage boobee aju ci dogal bi nga xamante ni jëwriñ ji dénk lépp lu jëm ci biir réew mi jël na ko, ñeel nag tere ab mbooloo ngir taal pétale ci fête yi ñu dëgmal. Ñu wax ci gàmmu El Hadj Amadou Ndiéguène bu Thiès, El Hadj Amadou Baro Ndiéguène bu Thiès, ñu di ko waajal. Gàmmu gi nag tax na ba ñu amal ab CRD ca gouvernance ba, ay junni junni taalibe ñu leen di xaar ca diwaanu Thiès. Mu mel ni élément boobu it Sottiwul, du ñàkk ngeen am ko ci suñu yeneen jotaayu xabaar. Ñu jeexalee ko ak micro entreprise yi nga xamante ni fi mu ne nii dooleel nañu leen ci wàllu koppar. Seen lim toll na ci 84 ci ay entreprise yu ndaw. Koppar yi ñu leen jagleel nag xayma nañu ko ci 123 ci million. Fonds national bi gëstu ci wàllu agriculture ak agroalimentaire moo def lu ni mel. Financement boobee nag jëm na itam ci dooleel soxna yi nga xamante ne nii jàpp nañu ni guléet ñuy am financement bu ñu toll. Alassane Ba, Mohamed Dieng.
Jigéen yi bokk ci ay GIE wala sax jiite ko, ñu ngi bàyyeekoo ci gox yu bari fii ci réew mi, ñuy yëngu ci wàllum transformé ay produits yu jóge ci mbay mi. Yenn saa yi nag dañuy faral di jànkonteel ay jafe-jafe.
Problème emballage bi sonal nañu trop, parce que avant nga am emballage, il faut nga ñëw ba fii. Et puis affaire bi dafa xaw a cher, mënoo déplacé wu jóge ba Sénégal oriental ñëw fii ak xaalis bu tuuti pour bugg a jënd emballage.
Xam nga, béykat su fekkente ne dafay béy, léeg-léeg mbéy bari lool, doo am marché boo ko jaayee, doo am foo ko dencee. Kooku mooy premier jafe-jafe. Ngoon su ñu indee unité teg, defal la ay matériel, appuyer la ba nga mën a denc li ngay béy wala nga mën ko transformer, yokkute la. Mais ba tey jafe-jafe bi mooy jaayukaay yi.
Li ñu jàppale, li si gën a neex mooy jàppale nañ ñu si transformation, si jàppale nañ ñu si former ñu ITA, wëlbatiku joxaat nu financement, jàppalewaat nu si formation bu comptabilité.
Ay formation yi ñu leen defal ba noppi, liñ si jublu nag mooy fexe ba financement bi nga xamante ni Fonds national de recherche agricole et agroalimentaire moo leen koy jox, ñu xam nan lañ koy jëfandikoo.
Te buñ ko defee pour développement dëkk bi la, ñu yaakaar ne fépp foo xam ne doomu sénégalais mi ngi fay yëngu, surtout jigéen ñi, te xam nañ dañu farlu ci liggéey bi, muy liggéey boo xam ne transformation la, lépp li ñu bay wala li jóge ci càmm gi dañ ko bëgg a jël indi ko ci leneen, ñu yaakaar ne war nañ leen ci jàppale.
Mu nekk ab initiative bu fond bi fas yéene wéyal, mu fas yéene ci itam gunge soxna yi ba ñu mën a dugal seen produit yi ci marché sénégalais bi.
Dinañ leen jéem a gunge pour wax leen marché yi, opportunité yi nga xam ne am na ci marché yi, pour ñu mën a dem di exposer ci foire yi ak di mën a pénétrer yeneen marché yi. Donc accompagnement bi dafay continuer ba objectif yi ñu attentes yi ñu am ñu mën ko atteindre.
Produit bi moom dina dugg ci marché bi, ndax amoon nañu ay formation ci ITA. Yàlla def na ñu defalaat nu recyclage ba xam ne sunu marché et sunu produit day gën a am qualité, ndax liñ doon liggéey amoon na qualité waaye dafay yokku.
Ci xayma, enveloppe bi toll na ci 123 millions ci suñu koppar. 84 micro entreprise nag ñoo ci bénéficié wu, ñu ëmb lu toll ci 4200 membres.
Alassane Ba, jaajëfal nañu leen, jaajëfal leen yéen it doon teewlu xabaaru 8 waxtu yi. Ma bàyyi leen ak El Hadj Assane ak équipe am ci seen matinal. Yeewu leen.
Fatou Kiné, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Egsi ak yéen ci ñaareelu xaaj bu Yeewu Leen ak Télévision Futurs Médias. Ci xibaaram dégg ngeen ko. Kon 31 décembre rek, lu mu ci mënti doon, pétard yi moom bu leen ko ci boole, nanu daal di wàññi it rassemblement yi, ndax xam ngeen ni saay-saay fu ne ci rumbulement yi lay profité, ndax mën nañ dóori pétard rek a kafa ka feetu am ku ca rax. Assane, xam nga ñi ma ca xeeti pétard yi am léegi nag moom comme ay bombe.
Non, ay bombe la, El Hadj, yooyu kay moom kenn xamul lu muy nuru, ndax bu ñu ko taalee sëfi mooy njëkk a rëcc. Mais dama la si nettali benn anecdote: benn maire bu nekkoon suñu koñ, di jaay xale yi pétard, xale yi di taal di sànni. Xale yi jël benn pétard taal ko rek sànni ko. Maire bi tëb commencé leen tifaar, ma ne ko du amul tifaar.
Comme yaa ko jaay.
Comme yaa koy jaay kay, war nañ la ko mën a sànni.
Mu ngoog, moom dund na en direct safaan wi. Xam nga ñun lu ñu dugg rek mu ëpp muy pétard sax. Est-ce que suñuy maam yi xamoon nañ ko, Massamba, ci sunu démb? Wax dëgg Yàlla, suñu nouvel an ñun defe naa ni d'abord bu dee jullit bi ci tam xarit gi la, duñ ci def benn yëngu am solo, waaye 31 décembre ñu mel ni ay poupée.
Waaw, xam nga bu fekkee lu ñëw li Sëñ Touba doon wax, da ngaa yor jikkoy xob. Xam nga nit da nga yor jikkoy pakk. Pakk mooy li nga xam ne dafa sampu. Ngelaw lu ñëw dalay raay rek dem. Waaye boo yoree jikkoy xob, xob mel benn feuille, ngelaw lu ñëw dalay yóbbu fu ko neex. Ñun nag dañoo yor jikkoy xob. Gis nga yow bu dee jullit nga, catholique yi ñi ngi ci réew mi, yam ak yow ay àq ak yelleef.
Li rafet mooy bu fekkente ne ñoom dañoo am bis, nga xiirtal sa njaboot ci mu weg seen bis, ñoom wegaale leen. Waaye yow bis ba waroo ko bisoo yow. Booy dem màggalu Tuuba, ñoom it ñu yar seen doom ci ñu wegal la sa màggal wala sa gàmmu. Waaye xale bi xam ne catholique la, kii xam ne jullit la, dox ci mbiri jullit, kii dox ci mbiri catholique, waaye ku ne ràññee. Waaye ñun nag danoo nekk nii nii. Yaa ngi fàttaliku livre boobu, liiroon nga ko. Xam nga titre bi, nit ñi xamuñu lu tax mu def nii nii. Bu Ablaye Sadji. Mooy ni noir ni blanche. Nii nekkoo ko, nekkoo ko, maanaam dañuy cikin cagañ. Loolu moom moo ñu dal nag.
Cikin cagañ moom baaxul.
Cikin cagañ lañ def parce que dama ne xale bi mënut a am 3 at. Nga feetaloo ko màggal, feetaloo ko gàmm, feetaloo ko Noël, feetaloo ko tabaski, feetaloo ko tamxarit. Xale bi nekkoo di ko tabax. Da ngaa nekk di ko dofloo. Dafay jeg ba caag li wala du kate kay ni xale bi xamul fu mu bokk. Loolu nag moom moo am Sénégal actuellement. Mais pétard yi, dañoo nekk jamono boo xam ne bu guddee lépp di téppandoo, bu guddee lépp di tépp, bu nit tegee bomb kenn du xam ne bomb la. Te jamono moo laaj foofu. Képp koo xam ne sa doom jox nga ko mu jënd pétard, buñ ko jàppee yóbbu ko police dóor ko, nañu yóbbaale waajur yi dóor ko moom ci bopp. Ah déedéet, xam nga xale boo ko jëndalee pistolet, bu màggee bu rayee nit yow a.
Dëgg la.
Xale li mu fooyee bu màggee moom lay dundee. Donc nañu bàyyi xel ci loolu. Ku ne nag war ngaa mën a organiser sa kër ba pétard du fa tàkk. War ngaa mën a téye say doom ba duñ dem di ko taal ci mbedd mi. Xale yu góor yi nekk ci koñ bi am 18 ba jëm 22 ans, nañ surveiller mbedd mi. Xale bu ndaw bu génnee pétard, ñun nangu pétard bi. Ñoom ku nekk organiser sa koñ, bu ñu ko defee dina jàmm dina am.
Jërëjëf docteur, j'imagine que jaaykati pétard yi moom zappé na nu dem seeti beneen télévision. Adja Binta.
Baye Assane, pétard sax man d'accord, ma si ñu tere ko, mais àddina mooy doxee noonu. Dañoo nekk si jamono boo xam ne terrorisme bi daf fi nekk, te ñiy def ñaawteef dañuy profité si yenn occasion yi. Te dama gis nag man am na benn 31 décembre boo xam ne ci laa ne dootuma génnati moom di dem fenn. Parce que dafa am xale yoo xam ne dañu xamadi, dañ ciy rax. Ah, du au lieu ñu jël pétard yi sànni ko ci kaw Alaaji Assane, mais dañuy jël pétard yi viser sa oto sànni ko fa, lakk la. Xam nga loolu tamit.
Xam nga loolu wóorul.
Loolu tamit xale réew.
Bu ñu fekkee nylon ca biir, xam nga ni.
Loolu wóorul Alaaji Assane.
Wala ñu bàyyi mag muy dox nga ñëw ba ci tànkam. Sa moroomu waajur bu góor. Te xam nga ni paay moo noo daw nag aji.
Waaw, dëgg dëgg ak ñu de, mais El Hadj Assane, ci giñ cagañ bi professeur wax léegi, mooy këru bukki, nekkoo ci naañ, nekkoo ci ker. Mais man fi ma bëgg a wax rek, El Hadj Assane, mooy lépp luy yoon nañ koy appliquer. Lépp lu ñuy tere, nag jaral nguur gi la ca war, ku ko jéggi ñu def ko. Parce que bay bay la bi moo indi yu bari. Dañ koy wax ñaan waaye loolu dañuy wax rek, mais kenn du ko def. Mais dafa àgg ci réew mi foo xam ni lépp lu ñuy tere, nan ci sàmmoon teg ba ku ko jaar yoon ñu teg la ci yoon woo xam ni ku ko gis boo liggéey du ko def. Defe naa daal loolu bokk na ci li nga xam ne mooy suñu tubaab di wax suñu péché mignon, loolu ci la bokk. Nañu tere rek kilifa def ko, nga gis borom xaalis wala ministre bu ne ci kon jënd ay doomam jox leen ñu seeni étage di pétard.
Foofu laa doon
Baa doole bi ne fii pétard ñu yóbbu ko police. Loolu la daal, nan yemale ñëpp. Loi bi nekk pour ñëpp, ñu appliquer ko ci ñëpp.
Dëgg la, vraiment loolu laa bëggoon daaneel ak yow sax. C'est aux journalistes de faire ce métier là. Nañ bàyyi bu guddi 31 décembre ñu yoot ndànk buntu kër Abdoulaye Daouda Diallo, toog fa xool bu ñu gisee le petit Diallo taal pétard ñu ne ko déet.
Sama journaliste bi. Mooy il faut mu wax ak
Ki ngay gaaral, waaw, bu ko tudd gaaral, gaarwaale ko rek.
Non, gaaruwaale moom, mais dafa am yu métti, Alaaji Assane. Xam nga ñun lu mu tuuti tuuti dañu dem jàng, dem université, nekk ay gëstukat. Je pense que suñu jógee fii gëstu ne dañuy dem jaay démocratie sénégalaise, dem conférence ci université. Man ma jógee fii bàyyi sama lépp, bàyyi sama njaboot, bàyyi sama lépp, jël risque dem ci France ci sedd bi, dem nga dem université, nga def conférence une heure de temps, def 40 minutes, def ay échange. Nga toog gis benn journaliste mu ne da nga demoon pour naani champagne, def la bamboula à Paris continue parce que livre Alioune Fall bi. Man li ma gën a naqari mooy ki ko def mi ngi toog di ma gis may def conférence, ma pare mu waxtaan ak man, jël kartam jox ma ko. Dem na dañ ma yóbbu ko maître de cérémonie. C'est-à-dire à partir de ce moment, est-ce que man journaliste lu mu bindati dinaa ko continuer di gëm?
Déet, ñëpp yow bu dul.
Non, xam nga tamit ñëpp yamuñu. Mais benn journaliste bu defee day yàqal ñu bëri. Parce que da ngay dem ba crédibilité moom mooy jeex. C'est-à-dire il faut ñu gën a respecter ci suñu biir. Mais mënoo jël un chercheur mu toog pendant xamoo ñaata temps la consacré pour def conférence boobu. Xamoo ñaata temps la def pour def recherche am. Yow nga ñëw nga ne da ngay yàq loolu yëpp pour wane ne dafa demoon pour naan champagne. Mais ma ñëw sama doom ubbi internet, day douter ne est-ce que papam dafa demoon pour naan champagne. Champagne pour naan ko jarul ñuy dem France. Mën nañ ko naan fii. Donc nañu wegante, ñu respectante, ñu xam ne ñiy sulli néew ñi, ñiy sulli néew yi, Ak ñiy def loolu benn lañ. Amul benn différence. Xaalis rek lañ ko fay mu def ko, wala mu bind ko pour def papier, bu weer bi dee ñu fay ko. Donc nañ sàmmalte aqlaay taala. Je pense que ñiy dem kër Abdoulaye Daouda Diallo baax nañ trop, waaye tamit nit ñi daal nañu wegante, parce que am na yoo xam ne daal
C'est important. Non, c'est important. Wax du junj ministre bi, waxin la rek. Xam nga, c'est de façon générale toutes les autorités. Léeg-léeg ni ko Aziz waxee, dañuy tere mbir ba pare seeni doom foog ne étant fils de ministre war na, wala sa jabar ñu tere dara, sa jabar daagu ne man maay jabaru diw. Yooyu aussi la ñu war tere. Ñun ñëpp maase nag ci état de droit.
Xam nga arab yi ni ñuy def ci boo xoolee léebu arab yi, léeb yi ci ëpp, buur bi mag danaan ko lii boo ko bëggee am summikul.
Voilà.
Mu summeeku. Nekk yalwaankat. Def 8 weer wala 9 weer di wër. Bu ñëwee bu toogee rek gis-gisam day soppeeku. Je pense que loolu li nga wax noonu moom mooy dëgg, que ne mënuñu di jël doomu ñi teg ci kaw, teg doomu nii ci suuf. Loolu sax dafay jeex, Alaaji Asan, parce que ñooy voté, ñoo moom suñu bopp.
Waaw, dëgg la. Ci ku am jàngat Sénégal xam ne loolu ku ko def it boo follee ko ñu def la na nga daa defee rek. Voilà, ñu egsi ci une de l'Observateur, yéenekaay bu groupe Futurs Médias, raw ci maasam télévision bi naka noonu, rajo bi naka noonu. Observateur léegi, parce que Bassamba ma jàngal xuloo que voilà, il faut que ñu pànk tuuti. Xam nga Sénégal boo yaroo ñu ne am yambar la, boo pànkee ñu ne daa réew. Voilà, kon ñu ànd ak Abdoulaye Diédhiou bu Observateur, la une de l'Obs.
Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu également équipe bi nga xamante ni suba ba léegi yéen a nekk di ñëw rek nga présenté leen lii di ponk yi nga xamante ne ñoom ñoo am ci journal bi di l'Observateur. Ñëw na ci nag ci coow li nga xamante ne mu ngi biir fële ci si sëgu Pikine ya. Boobu ba léegi yéen a ngi koy dégg coow loolu. Ñu jàpp si nag ki nga xamante ne mooy Sayer Ñing. Xam ngeen ne barki démb moom dañ kaa defeere woon fële ci parquet Ndakaaru. Gannaaw boobu nag indi nañ ko ci kanamu juge d'instruction bi, mu taxaw rek ngir mën a leeral mbir mi. Ci biir loolu yëglekaay bi duñu yëgal ni la taxoon ne defkatu ñaawteef yooyu jotuñoo am jot ngir mën a suulaat néew yooyu, dafa fekkoon rek ni dañ leen a bettoon. Bi yoon nag ñu ngi dem fee Thiès, Haj Assane, benn dëkk ñaari gaar. Foofee Idrissa Seck moom dafa mel ni dañ kaa jiñ ne daal luubal as néew ci li am ci koppar foofu ci conseil départemental ba. Conseil départemental boobu nag bu yóbboo ñu jàpp ne dafa mel ni mu ngi rës ci ndax ay charges budgétaires yu bëri. Idrissa Seck nag fii si këram gi mu nekk ci Point E, mu ngi jéem lu ne ngir mën a manager conseil départemental boobu nga xamante ne bu yóbboo ñu jàpp ni daanaka amul njiit. Gannaaw sax ni Idrissa Seck moom biñ ko falee dafa diggoon waa Thiès ne que buñ ko falee rek moom dana jël cabinet boobu nekk Dakar yóbbu ko foofu di Thiès. Ci bopp xibaar yi ba léegi, kii di njiital OFNAC di Nafi Ngom Keïta, moom nag dafa xamle ne ba fii ñu toll tembe am na ñenn si suñuy njiit ni ñoom dañoo lànk ba tëdd si suuf ne kenn du saytu seeni alal. Loolu nag Nafi Ngom Keïta mu ngi ko xamle biig bi nga xamante ne mu ngi bokkoon ci benn atelier bi nga xamante ne kuréel gii di OSEWA moom moo ko organisé woon. Waaw Aïcha Assane, fi ñuy daanelee nag mooy tàggat yaram. Xam ngeen ne suñu gaynde yi nga xamante ne ñu ngi am 23 at, ñoom ñu ngi si jongante yu tar fan yi yëpp ngir mën a qualifier si Jeux olympiques yi nga xamante ne fee lay am ci Brésil. Ñoom suñu gaynde yu ndaw yooyu, ñoom dinañ am tàggat bu mujj tey fii ci Ndakaaru balaa ñuy am seen jongante ak waa Afrique du Sud. Xam ngeen nag ne si jongante googu ku fi amee ndam rek bu yóbboo ñu jàpp ne yaa nga fële ci Brésil ci Jeux olympiques yi. Suñu gaynde yu ndaw yooyu nag ñoom am nañ tey gan bu mag, ndax ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé di tàggat suñu gaynde yu mag yi, moom dafa fas yéene rek ñëw ba foofu ngir gën leen ñaax ngir ñu mën a am ndam te Sénégal mën a dem foofu di Brésil si Jeux olympiques yi. Waaw Hadj Assane, daanaka bu yóbboo ñu jàpp ne loolu moo doon moo amoon ci bopp xibaaru l'Observateur yi tey. Ma lay jaajëfal yow, di jaajëfal sa équipe bi nga xamante ne suba ba léegi yéen a ngi si, di jaajëfal it ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, di jox dig daje rek ba beneen. Te nga jàpp rek ne Hadj Assane nag olof yi nga xamante ne moom laa jox nii olofu joolaa la, boo ko amee rek kon boog ñu sant rek.
Abdoulaye Diédhiou, wax nga sa soxla leer na, macha Allah. Ñu ngi lay gërëm di la sant, Abdoulaye Diédhiou Observateur. Wolof yi moom jàll na, laajuñ la wolof académique ndax xam ne ni nga ko waxee ab sudiste nga, mais ñu ngi lay jaajëfal di ziar waa Observateur yëpp ci rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu daal di yegsi ci njaay mi nag, publicité yi, ndax buñ ko deful Adja Binta du fayiku, bu fayikuwul mascara bi day manqué ci kër ga. Publicité yi, ñu dikkaat ak yéen ci xaaj ñaareel bu Yeewu Leen.